Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر.
Sheytaanu rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Mbokki julli di, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, ku nekk turam ak santam, di leen ziyaara, di nuyu mbooleem koo xam ne moom ñuy seetaan fii si chaîne bi di Fàttali Suñu Diine TV, jiital ci ki nga xam ne moom mooy directeur général bi di al oustaz Sidi Mokhtar Diagne. Ñu àndandoo rek yéen seen émission Nasiha, ki leen koy defal seen mbokkum daara la di Pape Mokhtar Ndiaye. Mbokk yi, nasiha bi nga xam ne moom laa la indil moom moo di si njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy abgadul xalaali ilallahi attalaax. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xadis boobu ma wax sànq, xadis bu amati solo la, ndaxte yonent bi lépp lu mu wax rek am na solo. Gis nga, yow mi nga xam ne Yàlla dafa dogal nga gis ku jigéen ki, nga am ci moom sentiment, Yàlla dogal seen diggante dagan, nga daal di koy takk indi ko sa kër. La tax ñu jox la ko, mu bàyyi yaayam, bàyyi papaam, ñu muur ko indi ko ci sa kër, yow ku góor ki, dañoo am ci yow yaakaar, moo tax ñu jox la ko, ndaxte jigéen matul. Donte itam nag seen pexe lu rëy la, ndaxte Alquran moo ne inna kayda kunna azimun. Da ngay gis sax borom daara ji di wax naan inna kayda kumba azimun, wallahi la azim. Mooy pexem jigéen màgg na, waaye taxul ne moom mu mat ci wàll wépp. Kon suñu jëlee jigéen jox la ko, yow dafa war a am loo ko tanee, danga ko war a muñal, suturaal ko, yiir ko, teral ko, waaye itam muy muñal ko ay ayibam. Ndaxte jigéeni tey yi moom, lépp loo xamante ne bii nii yaa ngi leen koy defal, du ñëpp nag, amaana ne bés su dikkee rek nga meroog ñoom, soo deful nànk dinañ la xalab daa di ne yow kat mosoo maa defal nangam ak wala mosoo maa defal dara. Loolu habitude jigéen la, mais du jigéen ñëpp nag. Kon sëy si boppam nekkul caaxaan, sëy si boppam ak jaamu Yàlla la. Kon su Yàlla dogalee yow sa jëmmi bopp ñu muur ko jigéen ki daal di la koy indil, waay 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 waay, ku nekk xam ne diggante ñaari way dencante faawu parfois seytaane dina ci am yoon, waaye yow muy ku góor ki na nga fexe ba na nga dal, na nga indi li nga xam ne moom mooy jàmm, xam ne kii ñu la jox kat nga tane ko, moom moo tax ñu jox la ko, waaye bul toppante ak moom, ndaxte doole góor xajul si jigéen. Kon su ngeen demee ba réeroo am, ba fantasiru nar a am, seytaane dox seen diggante, yow ku góor ki bul musa maye baat, yow ku jigéen ki itam bul musa ñaan baat, ndaxte sëy dagan na, fase dagan na, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na fase lu muy dagan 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 te Yàlla daganal ko, loolee si jëmmi boppam Yàlla bëgg ko. Moo tax yonent bi mu ne abgadul xalaali, waaw, abgadul xalaali, la mu gën a bañ te mu dagan, ilallahi fa Yàlla, mooy attalaax, fase. Yàlla ci jëmmi boppam daganal na sëy, daganal na itam li nga xam ne moom mooy fase, mais buggul fase. Kon foofu ni nga koy déggee moom mooy Yàlla buggul ñaar ñi nekk teqale koo di fa am. Kon soo demee ba Yàlla dogal seytaane dox sa diggante ak sa borom kër, wala seytaane dox ak sa diggante ak sa soxna, yow ku góor ki, parfois jigéen gi mën naa mer wala mu sonn, seytaane poussé ko bam ñaan la baat, waaye bul ko ko may. Xool leen njaboot gi, xool leen xadis bi yonent bi wax ne donte fase dagan na, waaye Yàlla bëgg ko, nga xool ci loolee. Moo tax borom kër à chaque fois coow su amee, li mu war a def rek moom mooy na apaiser situation bi, na wàcc boppam, xam ne kii kat dafa matul. Waaye itam ku jigéen gi mu wax rek ne man saay bu ma defee njombe rek sama borom kër moom war a comprendre, déedéet. Yow na nga fexe itam bay wattandiku lépp loo xam ne day tax Sa jëkkër ngay jot jikkoom wala nga di ko merloo. Waaye yow mi yor sa soxna nag, teralal, yiiral, suturaalal sa soxna, ndaxte kat su matoon duñu la ko jox. Kon moo ngi noonu, jamono ji ñu toll nag fase yi bari na, waaye itam sa yi tas yi bari na, te yu ñàkk fayda moom moo koy tas. Kon su ko defee, su ngeen demee ba li nga xam ne moom mooy seytaane dox na seen diggante, la ngeen war a mujjee moom mooy fase, ndaxte fase kat moo war a nekk dernière solution, donte dagan na itam Yàlla bugg ko. Comme kon moo ngi noonu, abgadul xalaali ilallahi atalaax. Pape Makhtar Dia moo leen ko doon defal, di jaajëfal bu baax ki nga xam ne moo nekk ci caméra bi, di jaajëfal DG bi al oustaz Sidi Mokhtar, di leen wax ne na ngeen wéy di abonné, di suivre itam seen émission Fàttali Suñu Diine TV, te ngeen partagé te ngeen koy aimé. Pape Makhtar moo leen ko doon defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.